دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Sëriñ Moustapha Diatara, di ko siyaare, di ko jaajëfal, di ko sant ci liggéey bi nga xamante ne si saa yu ci jëmee rek am xelam du daj kenn ku dul ñun. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax liggéey moom nekku ne ñun rek a fi nekk, waaye ne day am ñu ko Yàlla sédde. Kon ñu ngi sant Yàlla ci cër bi nu suñ borom boole ci kër gi fii ci Daaray Kamil, ñu jëkkan fee ñëw liggéey fi liggéey bu rafet, liggéey bu ànd ak yéene ak pas-pas. Ba bin ko soxlawaatee ñu woowaat nu ànd ak délégation bi dikk defar def ko nañ ko daan defee. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, tey sant ñi nga xamante ne si ñoom lañ ko bokkal, di ci jiital waa dayra Dia Udori, di leen ci jaajëfal ci taxawaay bi. Rafet na, ndax ñaari fan rek, mën naa ni benn fan sax ci lañ ko yëg, daal di koy xëy attaqué, te biñ ko yëg 9 heures ci guddi jot na, ci lañ ko yëg xëy attaqué liggéey bi. Moom mel ni lii buñ ko waajan sax xëy na maanaam duñ ko liggéey nii. Kon pas-pas rek am solo. Kon ñoo ngi sant waa dayra bi bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sant waa association bi ci njiitul Serigne Cheikh Lay. Ñoom it dikk nañ ànd ak seen délégation, ñoom ñëpp taxaw ci taxawaay bu rafet ak seen yéene ak seen pas-pas. Ñu ngi leen ci jaajëfal, di sant Serigne Ibrahima Touba ci turu fédération électricien du Sénégal, ndax Ibrahima ko jiite, ñoo ngi koy jaajëfal moom itam. Ñëw na moom itam ak ñëwin wu rafet. Kon daal loolu lépp kàddu yi cant la ak ngërëm, ndax ñoo bokk dëkk bi, bokk sëriñ bi, te ay nit dañuy wax ne buñ bokkee luñ mënta séddoo dañ koy bokk ci anam gu rafet. Loolu moom rafet na. Kon ñoo ngi leen ciy jaajëfal, di leen sant, di ñaanal ci Yàlla suñu borom mi nga xëy moom dara tëwu ko, Yàlla na gën a dëgëral ànd bi, Yàlla nañu gën a boole, Yàlla nañu nàmmal xol yi ba nu soppante, wóolonte, bëggante. Yàlla jàpp na lépp ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xëy moom lañ jub ak màggalam, Yàlla nañ ci yegg ci bisimilah rahmaan rahim, eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin, te Yàlla nangul ñu lépp. Ndax fii ñu nekk di Daaray Kamil day, mën naa ni buñ xoolee ay histoire rek a fi nekk, lépp di téere xam-xam, téere arab, lu ne ngi ci biir Daaray Kamil. Te sëriñ bi loo ko masaan jox tegal fee la lay wax ba mu des alxuraan. Alxuraan rek nga koy jox, mën nangoo ko ñaari loxoom teg ko ci kawam, waaye du dul alxuraan boo ko joxee tegal fee la lay wax. Kon sëriñ bi alxuraan rek ko ñor. Kon nag ndokk bi nu Yàlla dimbalee ñuy cërub Daaray Kamil, kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Yàlla gën a nàmm xel yi, wéral yaram yi, kattanal ba saa yu nu sëñ Moustapha soxlaa ñu mën a wuy si fii ci daara ji. Loolu ñoo ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di jaajëfal ñi nga xëy ñoom lañ bokkal liggéey bi. Ñii daal ay taalibe lañ yoo xamante ne si fu ñu mën a nekk bu ndigalul sëñ bi mën nañ ko won ginnaaw dem ca loola ba ndigalul sëñ bi jàll. Waaye nag bëgg nañ ku ñuy jàppale, ndax dëkk bi lañ am ak sëriñ bi, amuñu leen lu Touba. Touba suñ lépp, fi leen juddoo, fi leen yaroo, fi leen jàngi métier, fi leen jàng alxuraan, lépp ci dëkk bi lañ ko def. Waññi ko di doomi dëkk bi, te nii ngeen ni gis kenn ku ne am nga sëriñ, waaye ku ci sëb sëriñ woon tey day mel ni sëriñum ñëpp la. Ndax loolu dañoo dem ba xam ne Mbàkke Mbàkke amutum saarit, doomi Sanjang lan boo ci yëngal yëpp a yëngu. Loolu nag mooy pas-pas bi daa dikk ba suñu ànd bi, ñoo bokk mel ni métier, niñ ko bokkee na noonu la suñu xol doon benn. Lenn lu ci waa yor fi ne mën nga koo jox sa, mën nga koo jox keneen muñ loola. Loolu nag ak mbaax mun ko romb. Kon maa ngi sant bu baax ci taxawaay bi, rafet na lool. Yàlla na yàgg, yàlla na neex, yàlla na jëm kanam ci barkeb Seexuna Ahmadul Xaddim. Ñi ngi jéglu bu baax itam ci kàddu yi, xëy na wax ji yombul, waaye waxal daa munta ñàkk, waaye lu ci dëng rek bu bàyyi sëñ ngay ñëwee dina ko jubbanti. Ñoo ngi jéglu foofu, di taxaw lu foofu, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب.